Sang booba wéet si mbaaxam, fu nu jaar wayaat fi yërmandeem.
Fu nu jaar wayaat fi yërmande.
Sëriñ Saaliw sang booba wéet si.
Waaw, asalaamaaleykum at maa ngi siyaare ñëpp te tuub. Waaw, xanaa fas yéene continuer rek pause bi. Xam naa maa ngi koy jégalu. Waaw, di si jégalu bu baax. Waxtaane sëriñ bi moom dara dara rek waru koo mën a dog, xanaa lu mel ni moom. Waaw, donc way wi daa mel na su ma juumut belel lañu jóge woon Touba belel, xel ko mu belel at ma fàttaliku ma ko. Kaset bi mu nekk it jàpp ma ko, xam naa ñu mel ni ñoom Aly Ndiaye, waaye bi ñu ñëwee jóge fa am événement, ndax inspiration des fois ay événement da koy waral. Des fois am situation, waaw, ku seene ak na ngay inspiré woo. Waaye loolu dañoo jóge belel jaar Touba. Waaw, sëñ bi jaar si sëriñ Saliou ñëw, waaw, doon wax. Donc mën naa gudd depuis Xelkom ba ñu fa jógee nañ ñëwee. Waaye sëñ Béthio sant moom ni muy sant sëriñ Saliou, des fois day yegg foo xamante ni defe naa mas naa fee nettali ñaan gu ma ko doon ñaan nga yàgg fi. Sëñ Béthio mas na toog ak sëriñ Saliou nettali naka si ay cant. Mu mel ni sëñ Saliou bi mu koy tabaxloo daara yi, waaw, defe naa belel la suma jumut, mooy bi ñuy tabax boole kook, maanaam di for boole kook di tabax, xamante ni sëñ Saliou da ko doon yeesaloo yenn kees yi, digaloon ko mu tàmbalee si daara yi gën a jege, maanaam xel comme yooyu dañ daan for gerte di wetti ñebbe, di dagg dugub, di góob, boole kook di tabax. Circonstance yooyu nag sëñ Saliou bi mu koy wax loolu nag, ndigal li bi mu koy jox naan ko na ko yeesalaat, ndax daa mel na moom xeetu tabax yi mu koy tabaxal day mën a noyyi si biir. Waaw, wax yu bari sëñ Saliou nag daal ne ko tàmbaleel si daara yu jege yi. Waaw, di ko wax nag ni daara yi sori yi si waxinu sëñ Béthio, xam nga wala fa moom mu mel ni sëñ Saliou day junjiñ daal affaire magel, maanaam daa mel na day jot daara yu sori yi, mu mel ni xëy na yaramam maanaam dafa mel ni yu jege yi. Waaw, xam naa ñu bari daañu xam li ma bëgg a wax. Mu mel ni sëñ Béthio daa ñëw ti mën a dégg. Après moom la mu sa déggee day mel ni sëñ Saliou affaire mag ak mu mel ni waaw am mag dab ko ba léegi yenn déplacement yi. Waaw, barki Sëriñ Tuubaa si la ko ñaanee nag ni ko Mbàkke day yàgg fi de, ah Mbàkke day asamaan su la tiimul Mbàkke bëgguma sànni. Waaw, moo tax sëñ Béthio am na koy wax naan daa mel ne bi sëñ Saliou jógee àdduna defatu fi dara, daanaka safatu ko dara, mu mel ni da koo gedd. Waaw, ndax yàgg na wax ni asamaan su tiimul sëriñ Saliou bëgguma sànni, ni ko Mbàkke yàgg fi. Après si la ko sëriñ Saliou ne masuma la wax ni am na wali yàlla yoo xamante ni bu ñu demee ba nekkatuñu fi si sayir, mu mel ni loolu ñuy wax dee dañ ko def toxu, kere la ñu gën a am doole, lu ñu daan def ba ñu fi nekkee kere la ñuy gën a am doole gën koo man. Mu ni ko waaye Mbàkke yàgg fi, barke sëriñ. Sang boobu wéet si mbaaxam, fu nu jaar wayaat fi yërmandeem. Cell tax na kenn mënul xam, yàlla nanu musal si biir maandoom. Waaw, cell tax na kenn mënul xam, yàlla nanu musal si biir maandoom. Ma ni sang boobu wéet si mbaaxam mooy sëriñ Saliou Mbàkke sëriñ Tuubaa. Fu nu jaar wayaat fi yërmandeem, yërmande sëriñ Saliou moom nañ koy baamu di ko way. Waaw, di ko yëkkati sa kaw, di xëy suba ba ngoon, bu ñuy liggéey, bu ñuy nelaw, bu ñuy lu ñuy def, ñu naan sëriñ Saliou ak a bari yërmande, ndax mbindeef yàlla yi kenn ëpp ma si ñoom yërmande. Yaa maalikal mulki yaa man jalla irham jamiihal wara. Waaw, yërmande jooju moo jara way. Waaw, du rek yërmande ji nga xamante ni bàyyi da koy yërëm doom wala ndey di ko xool doomam ji buy nampal. Waaw, bokkul ak yërmande yi nit ku fekk ko tumuranke nga war ko dimbali, mënoo ko dimbali, nga koy ñaanal yàlla ndimbal. Waaw, yërmandeem déedéet. Sëñ Béthio naan dama ko topp examen bu ma def at mi, lu ma bëgg am ko, fu ma nekk bëggatu maa faa mel ne ma ne ko Mbàkke damaa bëgg a toxu. Mardi ñu nodd ma conseil des ministres, ma dem ba yàgg gis ni kii day Su ma ko toppee ay ñaan rek ak mbiri àdduna xaw ma. Ma daal di yeesal sama njébbal, daal ni kii gisif ak bis pénc la, mu daal di may seexal. Donc yërmande Sëriñ Saliou ji may wax mooy kilifa ak bis pénc bu yowmal xiyaamee. La mu wax Sëñ Béthio ni ko jàpp ci Sëriñ Tuubaa rek moo fay tax a mucc. Xisa naar ba wax naa leen ko, ba mu ñëwee fekk am ñu muy sàkkaloo, mu ne ko yaa cheikh, mu ne ko labbayk, mu ne ko maasarakum fi saqara. Sëñ Tuubaa geesu ni ko fooy li musalina. Ba mu demee ni ko Mbàkke alxuraan de daa mel na julli ndem safara, ñàkk julli dem safara. Mu ne ko noonu la de. Mu ne ko Mbàkke luy pexe? Mu ne ko jàpp Sëriñ Tuubaa rek, borom yërmande ju màgg joojee nga xamante ni àdduna taxut, bis penc tax. Borom su ma leen jiitee xaar leen, su ma leen gisatul dëpp, maanaam geesu leen, su ma demee ba séenatuma leen ma dëpp jël si leen, waaye du ma tàggoog yéen mukk. Wax ju waxam joojee nga xamante ni ñëpp dégg nañu ko. Kon yërmande joojee moo tax ñuy wax fu ñu jaar woyaat fi yërmandeem. Mbaaxamit bu ñu naan baax, déedéet, du baax yii. Kooku mbaaxam mooy yegg foo xamante ni Yàlla musiba bu mu war a wàttee si jaam ñi ngir àdduna tukki, lu mel ni lii muy dund jamono jii, mu dékk ko ni Yàlla yërëmal jaam ñi sa dem baag. Waaw, loolee nga xamante ni daan ne si yaram bi. Kel la tax na kenn mënul xam, Yàlla nanu musal si biir maandoom. Cell la tax na kenn mënul xam, maanaam dañ naan daawul wax, daan na wax nag. Waaw, Sëñ Saaliw daan na wax lii ma mujjee wax rek, mbindeefu Yàlla yi kenn ëpp ma si ñoom yërmande. Wax la joo xamante ni nee naa ku mu dimbaliwul, ku mel ni sëñ Jiili Njaay ak ñenn ñi ñu si bare boroom xam-xam yi. Waaw, ñoom jéey xel kom ak Papa Njaay ak ñeneen, Mamadou Njurul, wax jooju doo ko mën a dégg ndax nopp du ko dégg. Mbindeefi Yàlla yi, li Yàlla bind, ndax Yàlla bindul nit ñi wala sénégalais yi ak américains yi rek, mbindeef yi, picc yi si lañu, maanaam mala yi si lañu, garab yi si lañu, loo xool muy dox ak lañu xamul di ay mbindeef. Waaw, nga xamante ni dañuy tere ndox mu tàng ku ko tuur suuf, ndax am na lu ay jinne xeetu Yàlla sàkk yoo xamante ni mën nga leen a lor. Waaw, donc cell la tax na kenn mënul xam, Yàlla nañu Yàlla musal si biir maandoom. Waaw, daan na wax noppeem googee nga xamante ni bu lu woon yërmande ma mën na sànq ñu bari, ndax lu ne nga daan dégg ñu koy wax, waaye daraan noppi rek. Sëriñ Saliou lii, Sëriñ Saliou laa, ba maa ngi fiy nettali ñu naan Sëriñ Saliou du politique. Loolu je le répète, Sëriñ Saliou masul wax ni du politique, au contraire, sama noppi gi sax politique la. Mooy toog gi mu toog ni pat xel kom na mu ko aménagé ak donga yi ni muy nekkee ak ñoom, loolu xeetu politique la. Par exemple le fait mu ñëw, dégg naa ndeysaan sëñ Laat moo ko doon nettali, su ma jumul wala sëñ Galas, xale yi daara yi bu ñu ko gëjee gis, bu ñu ñëwee mu mel ni si saayir des fois maam mer ku ko mere, mel ni ku koy maamoo. Dégg naa mu daal leen ah tey de dama leen di bernde. Xam naa fii gars yi nekkoon xel kom ñu mel ni sëñ Mor Dieng ak ñu si ëpp daañu mën a xam xisa yooyu. Nee na bu leen ne dama leen di bernde rek, ñu daal di tëb, daal di commencé maam Yàlla na nga fi yàgg di way. Donc ni ngay mën a def ba téye ay xale, maanaam ni ñu bëggee woon sëñ Saliou ba tey jii am ñoo xamante ni xel ko ma leen gënal fu ne, maanaam sëñ Saliou gënal leen lépp. Loolu stratégie la, parce que politique originellement mooy l'art de bien gérer la cité. Waaye li ma naan cell tax na kenn mënul xam, Yàlla na musal si maandoom, lu ne di nga koy dégg. Kàddu googu mu yëkkati mu naan lu Yàlla du yoneen du liggéeyal sëñ Tuubaa, l'islam du liggéeyal sëñ Tuubaa, aw ma si defar, aw ma si yàq, sama yoon nekku si. Leeral naa leen fii circonstance yi taxoon Sëriñ Saliou yëkkati kàddu yooyu. Mooy ba kookee jiite woon réew mi bëgg fi indi kookee yebal fu ne pour ñu ñëw teerlu ko ko. Fu mu dem gaa yi ubbil ko buntu waaj ni ko daañu ñëw. Ba mu demee sëñ Saliou joxal, c'était un colonel, ni ko kooku de boo demee ni ko yebu ma, boo demee ni ko diw de nekkoon na fi bokk foofee waaye masul jëf def lu mel nii, ñeme ko. Moom nag mu ni jullit la ba pare di fi def lii. Daal ni ko tooñ na ma, tooñ lislaam, tooñ yoonu murit, waaye dana ko gis. Daal si la wax ni moom de jikko mbëtt la yor, mbëtt mooy daw ba kat ba dugg genn nga ni lacc sa bitti mu defa ni raw na. Daal ni fu mu nekk na xam ne am na bés bët bu ko ni jàkk ci lu mu wax mën kiy dégg. Billaahi suñu waajaa ngoog. Donc kenn la tax na kenn mënul xam, Yàlla nanu musal si biir maandoom. Ma ni la fa moom la kenn mënul xam.
La fa moom la kenn mënul xam, bu defee mu neex ñu dafa ñoo moom. Waaw kay, waaw, la fa moom la kenn mënul xam. Dama delluwaat sa émotion bi tax ba sëñ bi nettali. Waaw, yaakaar ni magal la koy junj ba mu naan ko Mbàkke ah tin ma de, Mbàkke de asamaan su la tiimul bëgguma sànni. Loolu laay la fa moom la kenn mënul xam. Waaw, moo fi indi boppam, sëñ Saliou moo fi jële boppam. Demam gi bu ñu leen ko nettalee, waaw, boo déggee ni ñu koy nettalee di nga xam ni kii da koo wàcc. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Yàlla nañu jéggal. La fa moom la kenn mënul xam. Waaw, bindee fi teg nañ ko lu ne. Waaw, bu dul woon mooma dara du ko jar, te mooy Sëriñ Tuubaa rek. Bu dul woon wàccam si kaw suuf ñun ñëpp dem niiraani. Sëñ Moussa Ka bu dul woon demam géej gi wala nasaraan ci bon billaahi kon ñëpp dem niiraani, ñëpp ak ameel sant. Waaw, la fa moom la kenn mënul xam. Bu defee ñu neex ñu dafa ñoom moom mooy lu mu dogal rek soob nañu. Waaw, sëñ Béthio danaan naan Sëriñ Saliou du fi jóg. Man maa demoon ba jàpp ni loolu lu mën a ne la. Loolu moom mooy sëñ Saliou dafay yàgg ba doon kéemaan, waaye moom la soob mu changé programme. Koofu moo fi wàcce woon yonent Yàlla Noohin bi. Ah, amatullah sapina alfa hamin xabla irhaasi adawaha wal yawma abdullahi. Waaw, mooy wax sa rabul xudrati. Waaw, borom abatullah kani abatullah talaata alfa hamin xabla irhaasi adamaha wal yawma abdullahi. Kooku moo fi mas a wàcc, moo la yónni. Wax na ko ni ponkal yi fi jiitu woon ña leen di mbubboo bu ñu daje woon ak moom duñu leen gëm, te xamuñu ni ñooñu maa leen yónni woon. Wa kulluhum rusuli. Ma ni immanence divine, cosaanam immanence divine mooy Yàlla si kaw suuf. Wa huwa allazi fi samaawaati ilaahun. Ñi xaar sa kaw Yàlla di ko fa seet ba tax société wolof boo doon dara wala ñu naan maam Yàlla. Waaw, moo yàgg gi mu yàgg jamono tax wa huwal xadimu ma lahu bidaaya wa zu baqaa'in ma lahu nihaaya. Waaye dafa am immanence divine. Yàlla bi mu waxee si alxuraan ni dinaa laq sama leer gi si kaw suuf, wàcc ko fi, dikk montagne yi, xeer yi, dikka ndox, dikk suuf, dikk malaaka yi, jinne yi. Mooy inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abana an yahmilna wa ashfaqna minha wa hamala insaan innahu kaana zaluman jahuula. Loolu mooy Yàlla si kaw suuf, immanence divine mooy xalifatullahi fil ard, mooy Yàlla si nit. Waaw, wa huwa allazi fi samawati fi samaa'i ilahun wa fil ardi ilahun. Mooy Yàlla si kaw, Yàlla suuf, di Yàlla fépp. Fépp foo tourné nee na Yàlla nga foofee. Waaw, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriq wal maghrib. Du fu la neex rek nga jublu penku ak soowu defe ni fa la Yàlla ne. Foo wëlbatiku boo tàllalee Yàllaay nangu. Waaye nag am na fu mu nekk fees fa del, muy xalifatullahi fi ard. Kooku mooy immanence divine di Serigne Saliou insaanul kaamil.